Yow loo def nii? Ngeen mel ni ko jënd modèle yére bu bees. Boo paree nga wax nu dégg, parce que yaa ngi bëgg soof.
Waaw, léegi ñaata mois ñu may attaqué?
Ñu ngi la doogaan di attaqué ndax yaa ñëw indi sa fem bu bees, nga ne da ngay xar géej gi.
Xamul dara, loolu la ñu wax.
Yow kay xamoo dara, yow mii xamoo dara. Ban plateau nga dem?
DTV def loo xam ne maanaam tey li ko dalee maanaam si aadama ba léegi si biir maydaan bi monsieur ko benn sëriñ bu ko fi def.
Léegi yow wax nu léegi yow lan nga def DTV, loolu laa bëgg xam. Wax nu léegi lan nga def DTV.
Ñaari tànk lay doxee.
Ñaari tànk. Yow lan mooy sa xam-xam yow?
Xam-xamu maarifa ba pare maanaam am xam-xamu pouvoir. Te yéen a ngi fi, maa ngi fi.
Ñu ñoo ngi fi ba fan?
Danaa ànd ak yéen dem ba géej.
Ba géej defalal.
Soumbédioune ma xar géej gi.
Lan papa papa doom lan la, lan la ca néeg ba laa tollu dégg sa yuuxu, lan la? Ku kante nee na kii day xar géej gi, ngeen day xar géej gi, kuy xar géej gi yow?
Waaw.
Waatal.
Billahi lazi laa ilaha illa huwa laa lay wax nii de.
Yonent Yàlla Isaa def yow moom nga bëgg def yow mii.
Waaw. Lu yontu Yàlla Moussa defoon mën naa ko. Pourtant Yàlla wax na ko si Alquran.
Waa léegi Yàlla lan la wax léegi ci Alxuraan?
Yàlla dafa ne kuntum xayran ummatin.
Ak lan?
Ta'muruna bil ma'rufin wa tanhawna anil munkarin.
Tey weddi naa la.
Maanaam ñëpp ñu koy weddi.
Noo amul sax wax, weddi naa la, ñëpp a ko weddi sax.
Buñ ko yàqamti danañ ànd man ak yow ba Soumbédioune nga taxaw entre Soumbédioune Île des Serpents, ma xar géej gi dox si dem sama yoon.
Lu des?
Xam nga lan moo des? Maanaam comme damaa ñëw Sénégal, gars yi nangu ñu ba léegi ne maanaam tey dañ maa yónni.
Yow fan la la yónni?
Si kaw suuf si.
Yow lan mooy sa liggéey, lan mooy sa liggéey exact?
Je suis un missionnaire.
Waa léegi kañ nga jox sa fans yi rendez-vous ba nga am nga fans?
Bisu tam xarit maanaam si takkusaan bu lee boo dajale télévision yëpp ñu dem taxaw.
Boo xarulee géej gi man ak yow fu mu yem neex. Lii rek laa fi am, lii rek laa fi am. Sama gars yi def leen abonné le temps que ñuy xool xar géej gi.